Mbokk yi ak xarit yi, umpale woo leen ni dafa am benn journaliste bu ñuy wax Simon Faye nekk ca Sen TV. Dafa am loo xamante ni bi dañu ko bind wane ni ki nga xam ne mooy Ouattara dafa convoqué Ousmane Sonko, convoqué Ousmane Sonko. Loolu nag jural ko ñu woo ko ba fi mu toll ni mi ngi ci garde à vue. Ñu déglu journaliste bi nga xamante ni bi ma nga ca Sen TV, jàppuma turam, mais da doon wax ci li nga xamante ni mooy yëf yi, di joxe ay explication neen di leeral. Ñu déglu ko, je vous en prie, soog a ñëw.
C'est très important ñu leeral ko. Loolu xew na fi déjà. Bu ñu ñëwaatee ci mbiru Simon, ñu fàttali sunu téléspectateurs yi ñu suivre que Simon Pierre Faye mooy rédacteur en chef bu Zik FM ak Sen TV, donc groupe des médias. Ñëpp xam nañ ne vous n'êtes pas sans savoir que placé nañ ko en garde à vue et daañ ko présenter lundi incha Allah procureur pour diffusion de fausses nouvelles. Loolu la ñu koy toppee, diffusion de fausses nouvelles, ce qui est grave. Maintenant nag, ce qui est grave mooy Simon Faye boobu ñuy wax xamul page Facebook bu tudd au nom de Zik FM, xamul page Facebook au nom de Zik FM. Il ignorait l'existence justement d'une telle page et loolu c'est bon à préciser. C'est-à-dire la ñu publier ci page boobu, naturellement ça lui concerne, su fekkee groupe des médias peut-être le concerné, mais Simon mi ñu attribué loolu xamul déjà wala xamul existence su boobu leeg page, te loolu faw ñu bàyyi ko xel. Alors ñu fàttali ni policiers yi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko xamal ne page boobu existait déjà, muy page bi ñu publier boobu lekk article. Alors li mat a leeral mooy amul benn journaliste bu nekk groupe des médias, moo xam Zik FM wala Sen TV, nga xamante ni nii nekk nga ci responsabilité wu le rédacteur en chef Simon Pierre Faye bu mës a publier article ci page boobu ñu publier këf googu ba pare ne Simon moom moo ko def. Loolu tamit c'est bon à préciser. Muy man du keneen, ñun ñi sax on ignorait l'existence de cette page en tant que journaliste et c'est important. Te Simon, kàddu yi ma leen wax, loolu la wax enquêteurs yi, loolu la wax enquêteurs yi ci muy leer. Donc maintenant nag mi ngi ci loxoy yoon. On va attendre peut-être la suite, incha Allah lundi lay jàkkaarloog procureur bi. Mais yii ay tomb yu am solo la ñu nga xam ne il fallait que ñu leeral ko. Beneen bi mooy, et c'est désolant et je tenais à le dire et je prends la responsabilité de le dire, mooy depuis mbir bi ba mu amee, et je le dis souvent, ñun presse sénégalaise, politique yi réussir nañu à nous diviser. Te loolu damay wax chaque jour que ñun sunu ñàkk fayda la, parce que politique yi booy xool pourcentage bi, boo koy xayma, lu néew la ñu cim réew. Réussir nañu ba diviser la presse sénégalaise. Dañ doon xam sa naataango, sa confrère, sa consœur nekk ci jafe-jafe, nga apporter ko sa soutien, et même bu dee sax nekkul ci yoon, apporter ko sa soutien.
Nee na politique yi divisé nañ leen, waaye laataan muy wax loolu dafa am loo xamante ni bii lu bari daf ko expliquer, mu jëm ci page bi nga xamante ni bii nee na foofu la ñu publier li nga xamante ni moom lañ tuumaal Simon ne moom mooy ki ko bind. Moom mu xabaar ñu ne ñu page boobu Simon xamu ko, ñoom ñi xamuñu ko te publier wuñ ci. Mais ci biir wax ci dafa am loo xamante ni ba léegi waxu ko, ndax page bi ñoom seen page la wala du seen page. Bu dee page bi am na ko ko yor, loolu kay mooy nañu wax moom kan moo yore page bi, parce que defe naa ni page boo xamante ni bii page des médias la, war nañu xam exactement kan moo kon koy Simon mbiram warta compliqué. Na expliquer ne diw moom mooy bind yëf yi, diw moom moo fa nekk, man page bi nekkul ni man maa fay publier. Donc mais kenn waxul ne Simon dañ ko téye, mais dafa am loo xam ne gis nañ ko responsable la, moom mu yilif yëf ya. Responsable gi mu doon ci lañ ko ngir mu leeral li ñu bind, kon kan moo ko bind. Waaye lim nga wax, lim wax nii, wax dëgg fa Yàlla, Bu fekkee ne Simon dafay nëbbal nit koo xam ne moom moo jëf-jëf ja, bu boobaa yëf yi ci kawam lay dal, parce que moom mooy responsable bi, parce que dafa am loo xamante ni bi waru koo ñàkk a bañ a xam, parce que mënoo ne yow yaay kilifa yëf yi ba noppi mu am luy daw, am ñeneen ñuy doxal leneen, ba noppi buñ la laajee war nga wax ne page boobu de man binduma ci, mosuma cee bind. Waaw, mosuma cee bind, waaye bu dee dafa am ñeneen ñu ciy bind, ñu am accès ci yëf yi, nañ ñu wax koo kan la, nañ ñu wax koo kan la. Lu tax nag ñu bañ a wax kooku kan la? Xam nga looloo tax xel yi mën a daw fu ne, xel yi mën a daw fu ne. Pourtant ci même émission bi dafa mel ni dégg naa ki nga xam ni moom la ñuy wax Omar Faye daal di wax ni Bougane gaa yaa ngi koy wër. Omar Faye moom moo ko wax, daal ne information la bu ma leen di jox, bu ñëwee gaa yi dinañ ko kii. Léegi boo linkee que ni nekkul Simon moo ko fa bind, xam nga, ak tamit Omar Faye naan la Bougane gaa yaa ngi koy wër, xam nga loolu day jeexi jaaxaloo xel yi, parce que li tax kii tuddul ne responsable bi nga xamante ni bi moo nekk ca ñi nekk ñi yor yëf ya di bind diw la ak diw, parce que xam nañ ko, parce que bu fekkee ne wa ilaa ñu ne page boobu du page u Zik FM, du page u D-Média, mais le fait que reconnaître na ni page bi page kii la, mais daal ne ñoom journaliste yi, li mu wax lu leer la, nee na ñoom journaliste yi amut ku ci am accès. Kon kan moo ci am accès? Waa ji dafa mel ni kan moo ci am accès? Loolu foofu problème la. Bu dut Simon, kon kan moo ci am accès ak lan moo tax Simon bañ a wax? Parce que jàpp naa ne bu fekkonte ne bi leeral na yëf yi, gëw ma ni dina fanaan foofu, dana dem. Parce que man wax dëgg fa Yàlla, bi ma njëkkee dégg affaire bi ñu wax ne lu mel nii Simon ni, man dama ne Simon, est-ce que man vraiment jàpp ma ni yegg na foofu? Yaakaaruma ko, parce que par exemple daan naa ko suivre, daan naa ko loolu, parce que ku limité la woon ci ay waxam, kuy jël ay gants la ci yenn yi, du xuus ci yenn yi. Donc moo tax bu mënee ñu jekki-jekki wax ni moo bind lii, loolu xel mën na. Mais bu fekkee ne du moom, kan la ku am accès ci yëf yi? Te kii daf ne benn journaliste amu ci accès, kon kan moo ci am accès? Xam nga tamit ak tamit Omar Faye naan la Bougane nii ak naa ñu ngi koy war, xaw ma mi ngi ci réew mi, mu nekkul ci réew mi. Loolu la Omar Faye wax, wax na ko ci émission bi. Kon donc léegi boo boolee ñaari, en tout cas enquêteurs yi moom, macha Allah, sunu borom may na leen. Peut-être que ni loolu moom li tawut a xam moom dafa yàggut. Waaw, bu fekkente ni bi dañu bëgg a utiliser yenn yi di làqatu di def yenn yi moom, loolu yëpp gars yi dinañ ko xam incha Allah. Mais yenn yi moom yabaate la. Waaw, yabaate dëkk mënu koo weesu. Premier ministre ngeen bëgg a taxaw naan Ouattara convoqué na ko, loolu yabaate la. Loolu moom xaw ma ku ko mën a bind, waaye yabaate la. Te it nañ bàyyi di wax ni journaliste yi kii réussir nañ diviser lañ. Journaliste yi bi ñu diviser woo du tey, mosuñu ànd. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Journaliste yi mosuñu ànd, ñii dañoo jaar na le, ñële jaar na le, mosuñoo ànd. Gis nañ fi ba tey ay télé tëj, faale wuñu télé yi, ñeneen télé yi nekk ci def seen programme ni mu waree, te sax duñu sax ubbil nit ñi ngir ñu jéem a sax wax. Loolu yëpp gis nañ ko. Ànd musul ne kenn ku ci ne armée mexicaine, kenn ku nekk boppam la fi nekkal. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Donc nag bu fekkente ni bi tey boo nekkee ci problème rek di wax ne nañ jéem a ànd, te yow bi nga nekkee ci li la neex nanguwoo ku la jubbanti ba noppi nag boo mbëkkee miir bi daal ne da ngeen cee war a jàpp, parce que am na doxalin yoo xamante ni bii yéen a ngi koy doxal. À chaque fois nit ñaa ngi leen di wax ne façon bii ngeen di doxale baaxul, da ngeen di ñëw fekk soble si bari ngeen ne soble amut, da ngeen joxe ay xibaar yoo xamante ni bi dara amu ci, teg ay nit ñoo xam ne suba ba ngoon taxawuñu lu dul di waxal wax ju ñaaw nguur gi, maanaam du ñu gis dara lu rafet di ko wax. Loolu journaliste la, loolu journalisme, loolu Na ñeneen ñoo xamante ni bi kiiwuñu lool, loolu du journalisme. Waaw, te nag nit ki boo koy dimbali, da nga koy dimbali ci dëgg. Le fait que nga ñëw yow taxaw di expliquer lii nga expliquer yëpp, mënoon ngaa wax ñi nga xamante ni bii tey ki nga xam ni mooy contrôler fi ñu bind yëf yi. Mais du Simon rek yam ca taxut Simon génn ca. Boo ko bëggee dimbali, da ngay yegg ca la nga xamante ni bii tey moom mooy xibaar bi ñu soxla, parce que joxe nga xibaar boo xamante bi da nga bëgg a setal Simon, mais ci kaw ngay setal nit, am na keneen kuy taq, keneen kuy taq kan la? Loolu la ndawa di wax naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal.